Waaw Socé, maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu. Waaw, tey dañu xëyoon ñëwoon ci dëkk bi, dégg appel monsieur le président, appel bi mu def quoi pour ñu xeex ak Covid 19 bi. Yaakaar naa loolu moom umpalewul kenn daal, ñëpp xam nañ ko. Léegi nag, comme que autorités yi nekk ci réew mi yëpp woote nañ ne pour ñu xeex ak moom. Xeex bi nag mooy côté bu nekk dañuy xeex ak moom, côté social ak côté bu nekk daal mën nañ ko xeexee ak moom. Moo taxoon tey ñu xëyoon nag ñëw à Gossas. Biñ ñëwee, côté social bi la ñuy jëm quoi, ci quartier bi ñu juddoo, màgg fi, yaroo fi quoi. Jëndoon ay quelques affaires nag, indi ko pour jàppale wala nit ñi. Ay ceeb la ak, comment dire, ak suukar. Waaw Socé, comme ni ko kilifa yi waxee rek, xam nga képp kuy doomu Gossas ku nekk war nga gëstu waa dëkk bi, parce que moment bi c'est un moment dur daal, xam nga dafa métti ci fu nekk. Léegi nag képp koo xam nag Yàlla xaw na la jàppale, war nga mën a gëstu sa waa askan. Moo tax ñu ñëw daan na dégg appel bi, ñëw na ñëw contribuer li ñu am, le peu bi ñu am quoi, ñu contribuer ko jàppale askan bi. Non, comme toujours, comme ni ma ko mos a waxee rek, xam nga, comme ni ma ko yàgg waxee, je suis né, grandi à Gossas, fi laa dëkk. Ku ma xam Gossas la ma xamee. Xam baax la ma sax yu ma wax, man politique intéressé ma, li ma intéressé mooy askanu Gossas. Xam nga lu ma gis lu nekk loo xam ne war naa ci mën dugal sama loxo, du ma xaar, damay ñëw dugal sama loxo. Waaw, di leen gërëm aussi, comme ni ko waxee, di gërëm waa Gossas yëpp aussi, xam nga. Voilà, c'était ça quoi, loolu moo doon kii bi. Voilà.